Kenn ku jaay, il faut kenn ku jaay am fii. Tata Ngoné na, Tata Ngoné ñëw. Non, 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 mais bàyyi ko mu toog foofu. Waaw, bàyyi ko mu toog. Waaw, toogal foofu, Tata Ngoné, toogal foofu. Eh Aba.
Léegi toogal ni.
Muy foofu. Waaw, Tata Ngoné, toogal foofu.
Tata Ngoné.
Khadija, toogal.
Khadija, kaay toog.
Non, non, toogal Mbaye, toogal.
Tata Ngoné ngi nii toog.
Ay affaire yaa ngi nii.
Léegi Tata Ngoné, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la nuyu. Mën nga nuyuwaale mbokk téléspectateur ndax yaa ngi en direct.
Waaw, maa ngi en direct. Lii mooy forcé jël.
Ay ca Mbaye.
Dama ñëw Dama ñëw Seetaan si.
nañu présenté. bu nuyoo ba noppi. Bu nuyoo ba pare Nañu présenté li nga xam ne moom la ñu indil fii tey.
jël ma. Waaw, na ngeen def Aba. D'abord, toutes mes félicitations parce que seetaan naa Aba Show bi.
Merci beaucoup.
Toj na.
Sa émission la moom, Aba Show.
Nice na man, j'adore cette émission là.
moom bokk na Waaw.
Da nga ma doon invité nag.
Ay yow, kii mag King Fahd Grand Théâtre rek.
Waaw.
Yi ay yëf xale la.
Waaw.
King Fahd Grand Théâtre.
VIP bi, waaw. Voilà, donc au fait, on est là pour présenter produit yi nga xam ne que ne site bi di dugal fii point com moo koy proposé si weeru koor bi.
Dugal fii.
Am na ay pack Ramadan yu am solo yu nga xam ne indi nañ ko, yu nga xam ne nag bourse yëpp, ku nekk la nga am mën nga ci. Am na pack yu nga xam ne que ne 15 000 lay jar. Am na yu nga xam ne que ne 35 000 lay jar. Am na yu nga xam ne aussi 45 000 lay jar. Lu waaye am, loolu moom mooy pack alimentaire yi. Lépp loo si bëgg rek, nit lu mu am ci xaalis mën na ko def. Am na beneen pack yi nga xam ne que ne packu yu nga xam ne que ne ay cadeau la yoo xam ne mën nga ko jox également sa am di jàmm yi, sa ay goro, mën nga ko jox aussi sa ay partenaire boo nekk ci société. Donc dafa am benn bu nga xam ne pack VIP la vraiment, boobu 120 000 francs lay jar. Am beneen pack bu nga xam ne que ne 45 000 francs lay jar, bu nga xam ne packu alaaji la ak packu ajaratu, vraiment avec des choses très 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 intéressantes.
Léegi pack yi, comme différents prix yi, comme ni nga waxee 120 000, loolu est-ce que mën nañoo xam lan mooy ne ci biir?
Mooy fi aba taxaw noonu te mu am kaaba gi noonu ak kii bi ak parfum yi de foofu noonu la, foofu aba taxaw, foofu la pagu kii yi, lu ci lu ne moo nekk si biir. C'est-à-dire que boo ko Voilà.
VIP bi. Mooy VIP
boo ko joxee ni jëkkër ji mën na am, jabar ji mën na am, lépp ci benn pack bi. Voilà, te am na ay parfum oud yu nga xam ne que ne dañ ko si def exactly. Donc am na également yeneen pack yi mu nekk à côté, moom mooy pagu ajaratu ak al yooyu ñooy pack alimentaire yi. Bu ndaw bi moom mooy bu 15 000 francs bi. Bi nekk ci digg bi moom mooy 35 000 francs bi. Beneen bi moom mooy 45 000 francs. Voilà, léegi mu am beneen yi nga xam ne ni que ni moom mooy fële yi nga ko yi ma doon wax cadeau yi. Ba benn bi pour lu moom la ñuy wax ajaratu. Boo xoolee sax dafa mel ni sac la. Beneen bi alaaji la. Boobu tamit am na lépp lu war a nekk si kaaminu alxuraan bi, des parfums, am na tàndarma, am na col, am na kii, am na lépp ci biir.
Alaaji baa ngi nii, ajaratu baa ngi
Donc vraiment jar na. Te li si intéressant avec les produits de Dugal Fii moom mooy que ni surtout les packs alimentaires, sunu produit dafa jar. Mën nga dugg si supermarché yi, nit mënul am comme produit ñun ñu am. Donc vraiment mu nekk lu nga xam ne ni que dafa.
Loolu mooy dugal fii, mooy pack yi nga xam ni moom la ñu indil ci weeru koor gi.
Voilà.
Mais Mbaye, dafa am benn innovation boo xam ne ay produits la yoo xam ne ay produits locaux la. Ay produits yu nekk ci réew mi la, ay légumes ak xeet googu. Dafa mel ni dañ koo travailler travail boo xam ni dañoo indi slogan bu tudd bàjjen.
Bàjjen.
Laajal Tata Ngoné bàjjen. C'est quoi bàjjen?
Bàjjen lan la? Tata Ngoné.
Pourquoi bàjjen?
Ah.
Luy bàjjen?
Ah, Tata Ngoné, donc il faut nga leeral lan mooy bàjjen gi Aba di wax nii.
Waaw, au fait, programme bi li tax mu ñëw, gamme alimentaire bi, parce que c'est suite à benn régime alimentaire bu nga xam ne ñun dañ ko changé. Man personnellement, j'ai changé sama régime alimentaire. Donc pour ne manger que du bio, parce que xam nga moom àdduna bi léegi da ngay waaru. Donc bi ñu koy def di ko lekk bureau bi di ko lekk, sama belle-sœur bi Khadouche dama ko ne lii il faut ñu commercialiser ko, parce que on avait vu que ne képp kun ko ñamal da ngay insister quoi.
Affaire lekk moom moom la moom, affaire lekk moom moom la.
Waaw, léegi donc on a essayé bi ñu kii mu insister quoi. Ma ne ko ah ok, kon nan ko def. Donc bi ñu ko defee, donc am mu am quand même une gamme bu nga xam ne une première gamme bu nu génne bu nga xam ne am na persil, mooy sauce persil bi nga xam ne ni que ne c'est à base de persil. Ñëpp xam ne ni que ne persil dafa baax si nit. Ah, te lépp lu si nekk c'est des produits yi nga xam ne produits bio la, am huile d'olive extra vierge, lépp lu ñu utiliser rek c'est des produits kii. Mu am également pâte d'ail bi bu intéressant, mu am beurre. Beurre bi moom xam naa ne Abba di nga dina la neex trop.
Am na
parce que beurre bi moo nekk noonu, beurre persillé à l'ail, c'est très bon aussi. Mu am bouteille boobu nga gis mooy chili oil bi la. Boobu tamit Waaw, c'est très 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 bon.
Chili oil bi.
Beneen bi moom mooy confit paprika bi. Beneen bi mooy confit kaani bi. Beneen bi tamit moom mooy confit Tomate.
tomate.
C'est très intéressant parce que surtout ci jigéen ñi nga xam ne dañu nekk ci bureau yi, nga xam ne ci weeru koor bi dañuy xaw a sonn tuuti ci togg yi, ndax da ngay dem bureau bëgg kii, da ngay bëgg lu gaaw pour mën a mariner pour jox ko sa famille. Donc c'est vraiment des produits Ñu indi ko. Boo gisee pack boobu yëpp nu mu bari bari yëpp, 21 500 lañ koy jaar yëpp noonu noonu.
Gambie.
C'est très intéressant. Déjà ñun li ñu njëkk def ci commande bi rek dafa jeex ba nu nekk en rupture. Donc te ñu ngi am ay retours yu baax yu nga xam ne ni que ne jóge na. Voilà, c'est ça qu'on, bon, comme amul présentateur, ma jël affaire bi à force ne ma présenté. Kenn mësul gis lii man de nekk directrice de société ba pare di nekk Ñoom Khadija def ma commercial.
Mais yaa ko gën a maîtriser. Tata Ngoné Yaa ko gën a maîtriser, même boo fekkoon da nga fi envoyé ay say éléments ak yooyu, bu nu ñëwee fii yaa ko gën a comprendre, yaa ko gën a maîtriser. Mais li nga fi lim nii yëpp, Tata Ngoné, koo xam da nga cee bëgg a am te ñuy seetaan, fan la ñuy dem ak ban numéro la ñuy mën a woote pour mën a am ci li nga xam ni moom nga ñu présenté yëpp?
Voilà, li pour boo bëggee am ci produit yëpp li ma fi lim, déjà am na numéro de téléphone bu nga xam ne c'est au 77 267 20 20 pour nga commander, 77 267 20 20. Mais également boo duggee si dugal fii www.dugalfii.com, donc da ngay mën a commander. Li am solo également, Abba, ci dugal fii www.dugalfii.com, moom mooy que ne mën nañ la livrer sa ration, parce que boo xoolee aujourd'hui tey marché bi kenn xaju fa ak ndax ay nit ak supermarché dafa fees dell. Soo duggee si dugal fii, mën nga commander sa ration wala nga woote nga commander sa ration, ñu livrer la ko à domicile avec des prix vraiment yu nga xam ne ni que ne dina abordable. Donc loolu ma ci kii. Donc produit yi ñu indi yëpp, nit yi mën nañ koo jënd, mën ci vraiment joxe si, lekk si, am si wér-gu-yaram bu mat sëkk.
Ba pare fi nga toog ngay toog nga commandé en ligne, ñu indil la fi nga xam ni fa nga nekk. Ba pare li nga commandé bu ñu lay indil moom lañ lay indil, amul commandé lee ñu indil la li. Am na crédibilité, am na fiabilité, am na sécurité. Loolu mooy dugalfi.com. Foog naa ni ci weeru koor la ñu nekk, et bu ñu waxee koor wax ay loo yoo xam ne ay don dañu koy joxe, ay xeeti baax baax yii nga xam ni borom kër gi mën na koo jox soxnaam wala soxnaam jox borom këram. Lii mooy pak bi nga xam ni mooy pak ajaratu bii moo am sac bi, bii mooy pak alaaji. Waaye foog naa ni bu ñuy waxtaan ci pak bi, bii bu ñu la koy jaay 15 000 la, bii Bii Mu nekk ay prix yoo xam ni prix yu nooy la, waaye pak bi yaakaar naa ni fii VIP la.
35 000. 45 000. Waaw, VVIP la. Boobu mooy 120 000. Boobu vraiment ba pare ji góor bi ak ku jigéen ki yëpp dañ ciy gis boppam. Ku ci nekk bu ci Ko def, lépp mi ngi ci biir.
Lépp ngi ci biir.
Lépp mi ngi ci biir.
Xeeti neex neex, xeeti baax baax, xeeti yooyu yëpp. Donc Khadija di sant ñu indi ko fii.
Yëpp ñooy ñëw.
Léegi nañu dem xooli VVIP bii, pak yi yii ma indi ko, ñooy jaay seen yëf de. Mu ngi noonu. Li nga xam ni mooy bàjjen, c'est une gamme boo xam ni gamme alimentaire la, gamme la boo xam ni lépp c'est bio, lu ñu bay ci réew mi, defaree ko ci réew mi.
Te liggéey bu mucc na ayib.
Muy bio mbay, xeeti baax baax.
Yëpp a ngi ci biir.
Xeeti neex na ba pare mbay, lekk bi ci gën Bi ci gën a neex mooy bu sell bi.
mooy bu sell.
Et que lii Gamme la boo xam ni dañu ko defar ci réew mi et puis
sell sain set. mu nekk ay produit naturel.
Lii ndax baax na wala lii ndax neex na, xoolal ki koy jaay.
Dëgg.
Na mu mel. Ku bëgg lu baax, bëgg lu neex, boo jaay da ngay jaay lu baax, jaay lu neex. Foog naa ni gamme baa ngi nii. Léegi nag avant ñu koy jaay, dañuy dem xooli une page de pub te ñëwaat léegi, parce que gamme bi du ñibbi de.
Léegi gamme bi du ñibbi effectivement. Moom dama dem ba koy wax nga dabu ma. Donc loolu moom soxna si man maa ko defal personnellement, may ma la ko de.
Dama doon
Déedéet, beurre bi moom la ñëpp bëgg. Beurre bi fi mu ne dafa nekk en
May ma beurre bi.
Mais waaye may ma beurre bi.
Donc beurre
May ma beurre bi.
May ma beurre bi. Page de pub,